Waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji, ñëwal ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma gaañ yi. Xama neexal baat bi suba seet yow. Suma gaañ yi, di leen seet, di leen siyaar, di leen nuyu si suba si. Ah ok, man la si suba si, xaw ma nag yéen ban time ngeen ak nga ku ko seetaan, time boo ko seetaan rek maa ngi laa nuyu time boobu noonu. Waaw, di la ñaanal ida suba jàmm wala ngoon jàmm wala bitiki jàmm, bu mu si mun a nekk rek. Yéen ñëpp di leen seet, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, man la waat seen xarit Marie Bachir. Waaw, Home Cooking with Marie Bachir, maa ñëwaat fii nii tey comme ma koy defee yéen rek. Lu ndaw lu tuuti du ma xeeb dara, lépp lu ma am rek ma ne xaaral ma génnee ko share ko ak suma nit ñi baax yi nii nga xam ne. Waaw, ma ne ko ne taayuñ benn yoon moom, wax dëgg neex Yàlla. Tey nag dama ñëw nag am fii nii suma am laax bu gaaw laay defar si, waaye laax bi dama ko defar ak Maana Green. Xam ngeen ne Maana Green bi am na suma benn vidéo ma doon defar laax war a wax Maana Green, Maana Green bi xëy rek dem su rek génn suma birin bi, ma xalaat ba soona ne laax mu di jóge jëlee Sweden naka la tudda. Gis ngeen xel day fattu. Soo Maana Green laa fi am nii, gis ngeen, ngeen bala ma nag si dama ko, parce que dama yi dama ko yuusoon daaji ko def ko nii def ko si lii, waaye bii nii moom ma ne ngoog, sorry. Gis ngeen Maana Green mu ngi nii, xam naa ne ñu bari xam nañ ko moom, fu am góoma ne am na fi de, Sweden la am, waaye it's very nice. Ma ne ko laax bu neex a neex a neex la. Am na Maana Green, am na Graham Green. Graham Green moom dafa mel ni mu nga sànqal gi nga dugub la, yéen a ngi gis moom sànqal sànqal lañ ko defaree. Dafa mel ni comme nga ne laaxi sànqal rek nga sànqal ni mel, moom noonu la mel. Soo mun nga koo toggee noonu soo buggee, waaye man dama ko dee mix ñoom ñaar. So danga koo mix ñoom ñaar, waaw. So dangaa gis ne moom laa fi am nii. Léegi gis ngeen, xaaral ma def nii, ma ne ko ne yooyu laa fi am nii. Waaw, su ma paree nag ma defar suma soow. Soow bi nag soowi Gambia la, gis ngeen feene bi. Waaw, lii ma ne ko suñ benn broda bu baax a baax ñuy ooyee Ousmane, dinaa def nombaam si description box bi. Moom daf li day jaay meew bi, su la jaayee meew bi yow nga woyalal sa boppa. Waaye gis ngeen feene bee nekk nii, du gis ngeen, ma génnee ko ngeen xool, xam ngeen ne lii soowi piir la. Waaye anyway, after dinaa su ma ko sotti di ngeen ko gis. Waaye moom daf laa jaay comme butéel bi nu mel. Waaw, dinaa def vidéo bu ma ko sotti di leen ko wan naka laa ko doon woyalee. Soowi piir bu neex a neex a neex la. Ousmane tam mu ngi ko jaayee very reasonable price, dafaa ñëw ba sa kër deliver la all over am like London. Foog naa daf dee deliver tamit Slough ak Reading. Waaw, ak foog naa am lifin nag ko bugg a call foo nekk rek, yow soo ko contacté moom dina la wax su dafa di deliver du fa di deliver. Waaw, soo mugu fu mu nekk nag ñu am ni tamit suñ su am brown sugar bi nii moom laa ko defee. Am fi tam suñ vanilla essence, am fi tam fresh milk, moom si Maana Green bi maa togga la. Lii sugar vanille la, ñu xaw ma vanilla sugar, ma ne ko vanilla sugar. Ñu am fi suñ butter, am fi tamit suñu essence, banana essence. Waaw, moom bariwul affaire moom, wax dëgg neex Yàlla. Soo léegi ñëw nag ma ñëw nag ñu door nag togg suñu Maana Green. Am naa si tamit desiccated coconut as well, dinaa ko si sànni rek. Waaw, ba pare tam ku ko mun a togga ak daf ma tapioca bi, dama ron out of tapioca, dama xëy suba rek mu nekk suma xel. Waaye ku am tapioca soo ko boolee ak tapioca is very nice, nice na ak tapioca as well torop. Waaw, mu ngoo kon léegi nañu ñëw nag door suñu Maana Green nag togga togga bu sell. Waaw suma gaay yi, mu ngoo kon ma wan leen, maa ngi nii di woyal soow bi. Gis nga man si bool bi laa ko def rek, bool boo xam ne xëj na nekkul booli diw boo xam ne xëj na comme du si saf. Soo gis ngeen man maa ko dajji nii, ma ne ko ne maa ko dajji. So moom nii la la ko jaayee si meew bi, nii la la ko jaayee. Soo yow yaay gi nga léegi-léegi daf dee freeze sax, man dama ko defoon si kaw sax moo tax mu xaloon na, waaye su freeze sax du def dara. Waaw, léegi ñu def fii, bismillah. Nga meew bi lii meew piir la, ne ko lay lay la laaw, meew piir waay. Gis ngeen ngeen de, baalal leen ma dem ngi xala kiis parce que mi freeze waaye li ma koy bàyyi su ma paree naan ko man fompa ni.
Meew bi léegi nga nu mel ni xam nga def nga ko fii. Léegi soo paree dangaa dippa ko ba mu baax. Soo ko dippee nag nga def ko foo xam ne xëj na du yëngatu, ba pare tamit foo xam ne exposed pour ku sedda, comme fu xala tànga, between 2 to 3 days rek nga génnee ko nag, nga am sa meew bu wayta neex, soow gañ bu wayta neex, feene ji nekk ci kaw. Waaw gars yi, léegi balaa ñoo door tooga bi, ñu ñoo defar suñ soow bi ba pare. Su ko defee nag after then ñu tegee ko boor. Su xam na yéen a ngi gis ngeen soow bi naka la piiree. Gis nga comme soow yi wayali Banjul exactly. Xam na yéen a nga gis li ma def. Gis ngeen soow bi naka la piiree. Soow bu piir la, wax dëgg neex Yàlla, piir na, neex na. Dangaa jël rek tiba loo bugg a def tiba ngook. Hey Yàlla, dafa dinaa beneen mesati. So nii doy na. Soo paree rek dangaa dippa def ci sa fridge. Wala ma rek ma clear. Gis ngeen soowi piir la. Waaw, naa def numbam si description box bi. Soo ku ko bëgg a contact rek, soo fa xoolee rek. Waaw, foog naa bii moo gën a tane. Léegi nag ñu mix suñuy soow ak suñuy feene. Feene beng si kaw. Waaw, léegi ñu def suñu sukur. Ku bëggut a def sukur mun ngaa def honey, moo tax ma teg ci honey. Ku bëggut a def sukur rek mun ngaa def son honey as well, substitute ko. Oops. Yow foo jóge dellu fa ndànk ma yàqal suma soow. Ngoog, soo defee si sukur, soo paree mos. Mënuma mos waaye foog ne affaire bi am na. Bi la daf ko nekk di tas tas tas. Wala bëgg nga tasal ma suma soow, ah dem tas ko nii. Léegi ñu add vanilla, a little bit of vanilla, tuuti ko am fleur d'orange, ma fleur d'orange xam fleur naan mun la de nga def. Man amoon naa waaye dafa jeex, waaye tam ku ko si am tamit neex na. Nga add ci tamit sa tuuti pig milk. Waaw, nga suma whisk bi moo dem ko tas suma soow bi nii, ah tas ko nii, tas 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 ko nii. Nga léegi fu mu nekk ñu add sugar, vanilla sugar. Man nag moom dama soxor ceeb, dama jël rek sotti. Soxor ceeb daal laa def. Nga soow bi Banjul piir laa wax nii. Waaw, soow bi foog naa bii moo nekk suma taat jënda. Man moom dama si ñàkk xew. Maa fi am a little bit of nutmeg essence tamit. Dafa des ku nekk flavoring boo am rek mun nga ko see def. Waaw, yow yaa bëgg a xam naka la nga bëgg sa soow ca saf.
Sotti ko suñ jog, dugalaat ko si fit bi war ñu tegee ko boor, ñu sooga nag mun a concentré si suñ laax bi. Moom de duma fi defaat beneen mes. Waaye baba kumba na yàlla sow waay, sow sow waay piir, ay waay sow piir waay. Suma gaay bu leen ma sumi caale de sow piir a ngoog. Ok, ngoog. Léegi fu mu nekk nag ñu ñëw nag commencé suñ tooga bi. Waaw suma gaay yi, gis ngeen ne fu mu nekk léegi maa ngi teg suma sigeer ba teg suma ndox. Su Haba Green bi la ñoo njëkkaa tooga, xam nga moom dafa xala digar, dafa xala sànqale tuuti, soo moom la ñoo njëkkaa tooga ak si suñ ndox bañ gis ne ñor na, bañ gis ne ñor na fu mu nekk nag, parce que maana green bi moom daf moo gën a neex a tooga, moom dafa gaaw a ñor, moom suy dugga sigeer bi di ñor, waaye Haba Green bi dafa different. Soo moo tax dañoo def Haba Green bi tooga ko tuuti, after den suñ paree nag ñu soog a soog sa sotti nag suñ maana green. Waaye fi mu nekk teg nañ suñ sigeer, ñu xaar tuuti rek mu lifin ñu door. Gis ngeen graham bi def naa fa tuuti, waaye ndekete man li ma doon record yëpp ndekete dama sax busut. Bu ma defee pare xool ci laa gis ne record ma dara, waaye mun naa la ñëw wanaat. Gis ngeen graham green bi nu mel, moom nii la mel. Gis nga dangaa jël sotti, def naa fii, soo damaa defaat tuuti rek pour ngeen gis. Léegi li ma dee def mooy balaa ma ko si dee defee ni, parce que moom dafa dry, dama ko dee tooyal tuuti ak ndox. Mun nga ko see defee noonu tamit soo buggee, waaye man dama ko defoon bés, waaye dafa xaloon na def donja te bugguma si donja bi, soo dama ko dee tooyal tuuti rek. After that nag ma sotti si su baxee. Soo léegi moom nga moom mu ngi nii, dañ ko bàyyi moom ba mu bax, dama ne comme sànqal rek, sànqal bi su baxee ba ñor, ba ma xam ne ñor na, léegi nag ma soog nag sotti suma maana green bi. Soo gaay léegi fu mu nekk, Zeyna invite ma la fii nii de, mun ngaa dem. Jërëjëf, jërëjëf, dégg nga. Léegi affaire bi gis ngeen nga fu mu nekk confident naa ne ñor na. Zeyna go, ok, jërëjëf, mun ngaa dem, thank you very much. Amuloo morom Fati ay dara. Léegi li ma def mooy an suma lifin bi sax fu mu nekk damaa def suma fresh milk bi, parce que lifin graham green bi moom ndox rek laa ko bëggoon a toogee, waaye léegi after na sa yokk suma fresh milk. Waaw, baalal leen ma suma càmmoñ bi maa use, I'm sorry. Léegi ma defagum lii. Léegi gis ngeen ne gën naa bàyyeen ko. Léegi fu mu nekk nag mun naa def suma maana green, moom dangaa def nii rek. Gis nga moom sax man sax xoola maa ngi waxoon ne bugguma sax mu lifin pour ma lifin ko ak ndox mu donja. Gis ngeen li ma ne ñëw ma, gis nga parce que bii sax def na ma ko sax ba fàttee xooj bi. Soo gis ngeen soo leen ko xoojut, it's good ne sax xooju ma ko ma won leen, waaye ba léegi mun ngaa def nii mu toj. Soo ko lifin ne rek daf dee mun a donja. Xaaral ma jël bu gën a sew bi, bu gën a sew mu mun koo toj. Gis ngeen soo ko lifinut, soo ko de xooyalut, gis nga man bi fàtte naa ko xooyal rek dafa def donja. Mooy li ma leen doon wax, xam nga moo tax ma xooyaloon first one bi. Soo dangaa def nii, danga koo toj, mun nga koo toj ak lifin bu em. Nga tamit du lifin, du smooth ngay lekka dara di si daj donja, moo tax. Waaw, mu ngoog. Léegi xaaral ma ñëw def li ma waroon a yokkaat, ma def ko ak ndox. Xaaral ma toj bi ba pare. Waa gaay, gis ngeen fexe naa ba ma ne toj toj ko. Léegi fu mu nekk maa ngi am lu des fii nii, dama ko def, dama si defaat, dama ko def ak meew li ma waroon a yokk. Gis ngeen moom always rek def leen ko ak ndox, always def leen ko ak ndox, parce que dafa mun a gaaw a lifin naka, dafa mun a gaaw a donje. Waaw, always. Bele man dama fàtte jël rek sotti. Léegi ma yokk si tuuti ndox. Léegi fu mu nekk ñu bàyyi tuuti bu baax. Dégg nga, Toj naa donje yi fa nekkoon. Dangaa jël bakku bu ndaw boo xam ne na ko mën a presse, parce que xaadu toon tendawutoon, so dangaa nga ko presse rek mu toj fekkee dafa am. Waaw, suma gaay yi, gis ngeen fu mu nekk daanaka pere na. Def nañ si tuuti xorom ba pare tamit sànni naa si tuuti butter as well. Def naa fa butter, butter bii laa fa def. Ba pare ma def fa tamit desiccated coconut tamit. Def naa si desiccated coconut, just one cup of this la laa si def. Ma def itam sukur tuuti. So loolu laa fa def. So fu mu nekk mun nañ koo fay, daanaka ñor na, pere na, pere already. Gis ngeen, gis ngeen ba léegi da ngeen si doj ngeen. Waa suma gaay yi, ma ne ko mu ngoo gannaaw buñ toggee nag suñu maana green ba pare, gis ngeen ne mu ngi nii, maa ngi ko def nii suma bool. Waaw, ñëw rek nag ndéewo si ndéewo bu neex te jaar yoon. Mu am fi ni tamit suma soow. Gis ngeen soow bi ni ma ko defee, dama ko def mu xala creamy tuuti, a little bit mel ni comme cream, waaye soow bi la. Gis ngeen ñoo ko wayal from scratch. Waaw, léegi nag suñ paree nag ñëw rek nag def si nag mu seer a jag nag suñ maana green bi. Waaw, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Me ne ma indi ko rek, quick breakfast rek la woon, waaye me ne you know what, xaaral ma indi ko on board tamit, parce que goo ma ne indi naa woon bii nii. Su ko defee rek ñu share wante idea. Ah, maana green bi tam ku ko amul mun ngaa use semolina. Semolina tam dafa neex, semolina la waa dafa neex. Wala am na tam yeneen façon yi porridge yoo xam ne mun nga koo toogee nii. Dafa des rek soo noo koo toogee rek, def sa soow rek am sa boppa daal. Di leen wax jërë ngeen jëf si toppe bi, ànd bi. Ah, di leen wax ne thank you very much for watching, you guys. Don't forget to subscribe, comment, like and share. Di leen seet di ñépp, di leen wax ne hope ne di ngeen am a very good day su neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf.